Damay def léeg-léeg ma woo ci sama njaboot kenn ni ko nangam de bu nu ko defoon mu baax de, mu ni ma bu nu ko defee mu baax lool. Bu ca kanamee ma woowaat ko ni ko nangam jooja daal defe naa bàyyi koo gën, mu ni waaw bàyyi ko rekk a gën. Waaw, bu ko defee ca laa xam ne nag ndeke mag bu bàyyiwul xelam ci boppam te ñi ci bàmmeel yi di ko jàngal rekk, keneen du ko jàngal. Waaw, waaw, moo tax li Sëriñ Abdou wax dëgg piir la, kenn du ma wax la, kenn du ma wax. Waaw, kenn mënu ko sax. Waaw, kenn mënu ko sax. Bu ko kenn doon man Babacar Sy mën ko te rus na ko. Waaw, waaw, bu ma dee wax farata bu àndul ak sama turandoo duma ko def mukk. Waaw, bu àndeek moom nag ma def ko. Waaw, bu ko defee mu topp ca gannaawam rek mel ni taalibe bu tuuti ku rus Cheikh la, daf ko rus. Waaw, ba moo taxit ñaare lu ma wax bu dee tojaange it ci man la jóge. Waaw, kenn waxuma ko. Mel ni kon rek liggéey rek fi des. Ku am kilifa ci biir ak ci biti, liggéey rek moo la dese. Xëy na wax ju bare sax deseetu la, waaye liggéey rek moo la dese. Waaw, ku am kilifa ci biir ak ci biti, liggéey rek moo la dese. Waaw, ku am kilifa ci biir ak ci biti, liggéey rek moo la dese.